Baax na, baax na. Jërëjëf mbokk yi, am mbégte, kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci fépp fu mu mënti nekk rek. Tey ñu ngi fi nga xam te mooy arène nationale. Ki ñu fi woo muy Gora Ndoye, label bi nga xam ne mooy Go Salam production, muy seen première ouverture, seen première entrée, ñëw décroché ko combat bu nga xam te ne bi combat espoir la, di ñaari xale yu nga xam te ne bi lamb am ci ñoom yaakaar. Sama gauche X9 bàyyi ko écurie Walfadjri, sama droite Saa Boxol bàyyi ko écurie bi nga xam mooy Tay Shinger, di ñaari xale yu nga xam te ne bi ay espoir lañ, bokk ci yaakaaru lamb. Gora Ndoye nag copte leen ñu war a bëree grand combat le 16 décembre samedi, muy fii ci arène nationale, muy journée bu nga xam te ne ñëpp ñu ngi koy bàyyi xel. Ñaari mbëri nag ku ci nekk macha Allah li nga sol sama xol da cay feex, da cay sedd, muy ETDR, muy sponsor numéro 1, sponsor bi nga xam te ne bi mi ngi taxawu lamb, mi ngi jàppale lamb, mi ngi dooleel lamb. Tey nag moo accompagné Gora Ndoye, ñuy woo ñeneen sponsor yëpp ñëw dugal seen loxo ci li nga xam ne mooy ci journée bi tombeek samedi le 16 décembre 2023 fii ci arène nationale. Saa Boxal ak X9, kan laa ci njëkk a jox? Ku njëkk a nuyoo ma jox X, maa ngi lay siyaar.
Oui, maa lay fay, maa ngi nuyu presse bi fi teew yëpp, comprendre nga. Waaw, di nuyu ñi ma àndal, ñoom Zé, xam nga, ñoom Modou Mangara Atrouma, ñoom Mbaye, di nuyu sama waa koñ, di bëggee ñëpp quoi, di nuyu sama adversaire, di la nuyu, comprendre nga, di nuyu presse bi yëpp daal. Noonu la demee.
Pourquoi X9?
Waaw, X9 moom, xam nga ñun moom ay mbër lañ ba pare dañoo am métier quoi. Man mécanicien deux roues la. Pourquoi man ma tuddee sam bopp moto? Moo tax ma tuddee sam bopp moto quoi. Du ma dem di tuddee kenn sam bopp, maa tuddee sam bopp moto quoi, noonu la demee.
Ci li simple am na benn tur bu ñu lay woowee muy Caawo.
Waaw, man moom man lépp lañ may wooyee, ay caaw X9 booy lawbee, lépp lañ may wooyee, nice, mooy loolu, noonu la demee waaw.
Xam nga kii?
Waaw, maa ngi koy dégg rek de, bo Saa Boxal moom maa ngi koy dégg quoi. Waaw, noonu la demee waaw.
Saa Boxal, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Jàmbaar, maa ngi lay fay. Ginnaaw mu la sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di nuyu suma adversaire bu baax, xam nga, di nuyu gars yi fi toog yëpp, di nuyu Gora Ndoye, président des jeunes amateurs, di ko ñaanal suñu borom defal ko jàmm, li mu tëgg nii suñu borom defal ko ci tawfeex ba lu mu ci bëgg suñu borom defal ko ci. Di nuyu sponsor bi ma sol, xam nga, TDR, muy Kandji production, mu nekk suma xarit.
Sponsor numéro 1.
Mu nekk suma waay, di dooleel làmb, di ko jàppale. Vraiment moo koy bëgg bi wér-wér, di ko woo ci sama combat bi pour mu ñëw jàppale ma si bu baax, parce que Kandji moom yaakaar naa ne Kandji ñëpp la. Vraiment taxawaay bu mu am ci làmb ñëpp ñu ngi koy rafetlu. Xam nga, di ko ziar bi wér, di nuyu sama gars yi mu àndal, ay Ibou Sy, Max, sama grand maam góor, xam nga, di nuyu mëndu lit yëpp, di la jaajëfal bu baax a baax.
Pourquoi turu Saa Boxal?
Waaw, Saa Boxal turu dëkk la rek. Waaw, turu dëkk la boo xamante ni suma waa dëkk la. Ñoo ma ko jox, tuddee ma ko. Waaw, ma mu neex ma trop. Mu war ko indi si làmb ji, war koo bëre waale. Toujours si loolu kese la. Waaw, di si ñaan Yàlla suñu borom lu mu jox nag Yàlla te yan bi tamit yéen woon naa ko, dama ñaan suñu borom oyofal lépp ba lim lépp luñ ci bëgg ñoom suñu borom def ko incha Allah.
Xam nga X9?
X9 waaw, xam naa ko ni champion la. Waaw, champion la, parce que man xam naa ko, gis naa ko muy pas gis ay bëreem, gis naa ko muy bëreeg kii nii, mbër bu mbër làmb arena, gis naa ko muy bëre quoi. Waaw, benn combat am laa seetaan.
Mais moom nee na xamul la de.
Waaw, loolu mën na koo wax nii rek, loolu mbër, loolu moom mbër yi loolu du nga koy wax, loolu moom du dara. Waaw, waxu mbër la, waaw, loolu du dara. Ay xam naa mbër mi xaw ma ko, su ma xamu woon yaakaar naa du ma jël. Waaw, loolu kese la.
Lan moo la ko jël loo tey?
Waaw, war a bëreeg moom. Waaw, war a bëreeg moom, mu nekk mbër nu war a bëree. Tout juste loolu kese la, mais du leneen waaw.
Kon nga toll ci wàccaayu le 16 décembre samedi.
Waaw, ñu ngi ci kawam bu baax, ñu ngi koy waajal bu baax comme ni nga ko doon waajalee rek yeneen combat yi, di ko waajal suñu borom, ñaan suñu borom, suñu borom suturaal nu, suñu borom may nu ndam. Xam nga, jàpp gan gi, xam nga, daan ko ci ay secondes yi gaaw, dem suñu yoon xool.
Diis na de.
Diis moom yaakaar naa moom jaruñu ñu koy wax, yaakaar naa mbër bu diis moom yàgg naa ko jël, nekkul muy yàgg naa bëral ñu ko ëpp, ñu ko ëpp yëpp. Man loolu garaawul ci man quoi. Waaw, man naa bëre rek.
Kon boo ko xoolee xam nga foo ko war a jaar pour daan ko.
Làmb moom li ngay bëre si jour làmb ji nga koy xamee. Waaw, man su ma arbitre sifflé ba pare ci laa war a xamee lan laa war a bëree. Waaw.
Nee na xam na la benn combat nga def te combat Jalaxaan la bëre nii rek yow ja dawoo yaramam.
Ah ok, benn combat la seetaan quoi, loolu lay wax. Waaw, loolu waxi mbër la rek. Làmb la quoi, ndax ñun moom xam naa ne yaakaar naa ne moom jaaxaluñu quoi, comme làmb moom dañ koy jàppee compétir rek, ndax ñun bu ñu bëreewul ñu ngi si àll bi, comprendre nga, dem daani suñu doole quoi, ndax ñun du ñu am doole ba pare toog di xaar ay làmb ak yooyu. Dañuy dem di compétir, di yokk suñu xam-xam, comme ñun mënuñu dañuy jàng. Comprendre nga, man yaakaar naa ne moom daal waruñoo jaaxal daal. Waaw, noonu la demee.
Mais tey est-ce que dégg nga tey li la ñëpp di jëwee mooy que X9 moom ak ay mbokkam duñ nelaw, ndax am na combat bu nga xam te ne duñ ko yekkalee fenn.
Non, ñun amuñu xalaat boobu sax.
Bu ñu tëddee dañuy nelaw. Non, làmb la comme yeneen làmb yi rek, kii mbër la.
Mais est-ce que amul changement par rapport ak
Non, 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 amul changement, ndax mbër la comme yeneen mbër yi kese. Ni ñuy préparé yeneen mbër yi, moom lañ koy préparé, ndax moom jaaxaluñu daal, noonu la demee, voilà.
Lan la ñuy xaar samedi le 16 décembre sa diggante ak ki nga xam ne mooy te Saa Boxal?
Waaw, Saa Boxal, waaw, ne ko moom nañu xaar rek, bu mu def dara, ñun ñooy def lépp.
Ah déedéet.
Ñun ñooy def lépp, moom na taxaw xaar, man maa koy fekk si, maa koy def lépp. Làmb ji lu mu laaj man maa koy def. Man maa koy won ne ko man maa la dàq compétir, maa la dàq bëre. Waaw, di ñaan Yàlla ndam ci kawam.
Yaa ko dégg, nee na bu jour baa nga sañ sa ba rafet, bul def dara, lépp moom moo koy def. Dañ ci ànd ci loolu yow.
Loolu mis naa ko ci waxu mbër yi. Man maa féete xale, maa ba doole, incha Allah damay daan ci kàttanu Yàlla, waaw.
Nee na paa nga, kaay wax la, kaay fi ñëwal. Nee na paa nga.
Barke Serigne Bamba moom mag.
Moo la mag.
Billaahi moom mag. Waaw, mais garaawul, comme ay paa la ak ay xale la, affaire yooyu noonu la 16 yàggatul quoi. Bu boobaa li ma magee wala li ma ko magee moom, après ñu ñëw dëggal boppam rek.
Arbitre génn sa diggante ak moom.
Ñu neexal làmb ji, ndax góorandooy moom dafa jël xaalis bi wax daal teg ko si table, bëgg journée bi réussir. Kon ñun dañ ko war a neexal quoi, ndax moom borom baax la. Barki Serigne Bamba, damaa ñëw wax ma combat bi, tegu ma si baat na ko yow sa journée dama la koy bëral ba mu neex. Doo am dara lu la ci jaaxal, ndax kii moom jaaxaluñ ma, wax dëgg Yàlla. Benn jooy lañ koy jooy rek, ni ko gars yi di waxee, waaw.
Nee na lu nekk ñaari jooy, benn jooy la nekk.
Mbër saa lay waxal de, dof bi dafa Kër Massar, caatu dof bi lay waxal. Waaw, man saa am su ma laaf gisuma lu mu ciy ragal, su ma namee ragal ragal wala ma ciy bàyyi xel, damay teg sama gémm dem xool leneen.
Kon ki ragaloo ko?
Lan lay ragal ci moom? Dafa mel neneen yu mel mbëru mel wala nit la rek la, nit la, doomu aadama, doomu aadama mu nekk nit comme moom. Ay waajur bu baax jur ko, man ay waajur bu baax jur mu nekk doomu aadama kase, mënul weesu leneen lu loolu.
Day dumaate de. Loxo bi for na de.
Loolu xanaa loolu moom ay kaañ la moom, da ngay wax nii rek. Mais ñun loolu jaaxaluñu ñun, mooy loolu, ñun ay coup du jaaxaluñu mbër. Waaw, ñun duñuy gis coup di ko fekk si, voilà.
Waaw.
Parce que toog na temps bu diir bu yàgg bëri na problème adversaire, mbër mu musaan jox avance am mu delloo ko. Kon kii mu ne la ñeme naa X9, ñeme na ko, parce que moom mooy nangoo jël avance X9 pour jàmbaarloo ak moom. Ñaari xale ay jàmbaar lañ de.
Mu ne X9 180 adversaire ñu ngi koy wër pour di ko jox, mais kenn nangu koo jël. Yow tey nga nangu ko jël, lan moo la tax nga jël combat bi? Lu ñu dee la wala qu'est-ce qu'il y a?
Moom lu muy wax noonu man la dal.
Yow la dal yow?
Man la dal, waaw, mais moom pas moom. Waaw, loolu man la dal man.
Yaa ngi bokk feebar de yéen ñaar.
Non, man loolu man la dal, mais pas moom. Man sama avance sept man sama daaw sama 10 combat yàqu na.
Kuy seede moo
Mais man mooy ñi ma war a bëre ci làmb ji. Trop tard maa moom ñu maa ñoom du ñuy bëre par force parce que ñoo bokk game bi. Mënu lu ma rëcc. Waaw, mënu lu ma rëcc.
Mais tey ci at bi génn seen diggante ñaar tey.
Kii incha Allah si kàttanu Yàlla, ndegam soob na Yàlla, samedi moo ko fi bàyyi. Ma defaral ko lu gaaw, xool leneen.
Waaw. X9, Eumeu Sène war a ëmb ki nga xamante ni mooy Sa Boxal indi pression boobu lan lay def ci X9?
Nee na Eumeu Sène mooy dar ki nga xam te ni mooy Saa Boxal, jëlee ko Mbaaw Kër Massar ak Tay Singa, indi ko fi arène nationale, ndax loolu xawul di si yow?
Waaw, ñun ay X9 xaw ma nan lañ koy waxee sax, kii Eumeu Sène, ñun loolu jaaxaluñu. Waaw, ñun Mambala lañ gëm ak écurie Wolf ak ñuy topp suñ ginnaaw, comme ay X ay, waaw, ay naaru sokaas ñoo ñëw, xam nga, ñu ñëw di ñu jàppale. Waa Géejawaay gi yëpp dooleel ñu, ñu ñëw jàpp Saa Boxal defaral. Loolu jaaxaluñu, ay écurie bu mag la nekk wala écurie bu ndaw, ñun loolu jaaxaluñu de. Ñun bëre la. Maa ngi moom ñooy jàmmaarloo, bu ñëwee ba si di kii day xaar, kii day xaar, kii dafay xaar. Ay Eumeu Sène moo ko indi rek, ay Saa Boxal la. Ñun man Mambala laa gëm ak waa écurie Walfadjri ak waa Géejawaay ñu may dooleel.
At bi génn seen diggante yi ñaar, dagg dagg jeng yi da nga koy fekk wala?
Fu mu taxaw ma fekk ko, déggoo li ma la Fu mu taxaw ma fekk ko fa.
Ñeme nga koo fekk?
Kii na xaar laa la wax, kii moom day xaar.
Day xaar.
Moom li muy wax noonu ay moom la dal. Non, non, man at avance buy ñëw di tourner man, waaw yow. Man mi xam ne maa toog revanche ak lépp lañ ci yow. Fa lay fii lay teerale. Fii lay teerale fii nii.
Waaw. Nee na da ngay xaar bis ba, li fay xew ak li fay ne yëpp moo koy def. Mais nag Saa Boxal, tey da nga xaw a kii la, lan la nu demee ni?
Man sama wax du ci bëri. Man xamal laa xam jëf.
Jëf.
Waaw, jëf laa xam, mais sama wax ju bëri mënuwu ma ko sax. Non, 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 non. L'essentiel, xam nga lu ma ëpp importance ci jour lamb ji, lu duy stade bi, parce que promoteur bi loolu la soxla. Supporters yi ñëw. Loolu promoteur bi soxla, ñun loolu lu ñuy xaar. Damay ñaan Yàlla sama supporters yi, sama gars yi ma war a doole yëpp, maa leen di woo ci bis bi, ni ñëw dooleel ma, jàppale ma. Ma daan gën nga, parce que wax ji amatul sens. Yaakaar naa présentation bi moo ci ëpp importance, muy li ñu def nii ma ak moom. Xam nga xas-xas loo beeg wax wax bi, c'est très important pour mën a mbay bés bi.
Ampleur tuuti, mais lépp luy xew incha Allah wàllum teen boo gis nag sa pind ba nga yem. Fii Mame Balla su ko dimbale, man Eumeu Sène su ma dimbale, li ma war a def laay def ci digg géew bi.
Mais ndax ñi ngi xaar Eumeu Sène dar la indi la arène nationale?
Déggoo li ma la wax, Eumeu Sène li ma war a dimbale kooku maa ngi moom la, après leneen la, mais kii après maa ngi moom la ci suuf. Lu ma dimbale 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 sa pind ba la yem. Luy xew sa digg géew maa ngi moom ñoo ko war a raconter, ñoo koy gérer incha Allah. Sans fi may waxee, dama ñaan Yàlla suñu borom suturaal ma, may ma ndam ci kawam, loolu laay ñaan. Di wax waa Kër Massar, waa Pikine, waa Mbao, sans fi waa Boxol, waa Dagana, waa Gaay, waa Njaareem, waa Ngirba, waa Gëm Yàlla, xam nga waa maa ngi woo tund tund waalo gi yëpp, di woo tamit waa Caajaay, xam nga maa leen di woo bu baax ci combat bi.
Mais nag déy na ma léegi, nee na doo xeex, da ngay yor.
Mbër, loolu waxu làmb la rek.
Nee da ngay doo xeex.
Loolu waxu làmb, dama yor, xam ngeen ma bu baax, xam ngeen ni may ñëwee ci làmb, du mu leen ko wax expliquer quoi. Mais l'essentiel, lu ëpp importance, damay ñaan suñu borom suturaal ma, may ma ndam ci kawam, loolu laay ñaan Yàlla.
Nee na li nga fi wax yëpp amul njëriñ.
Waaw, loolu waxi mbër la rek, garaawul quoi, ndax le 16 moom yaakatu yi ñuy wax nii yëpp, comprendre nga, jaratu ko quoi, comme nii la mel wala nee laa mel wala kii moo koy indi wala kële, maak moom la. Le 16 yàggatul, di ñaan Yàlla ndam ci kawam, di ñaan Yàlla xam nga ndam lu rëy daal, comprendre nga, ndax ñun dañoo war a dem quoi, ndax di boobu ba tey ku ñu wax adversaire tey suba, comprendre nga, mu delloo avance bi, comprendre nga. Gora Ndoye woo ma ne ma saa bokkal, ma ne ko man instant bi man bañu ma kenn, man bëre laa bëgg, comprendre nga, ndax nit ñi dañ naa ma sax yow léegi mbëru simple nga ak affaire yooyu noonu, te demewut noonu, bañ a toog moo tax ñuy dem di bëre ji quoi, comprendre nga. Comme moom nag mu ngi wax naan affaire yooyu léegi léegi 16, le 16 soreetul quoi, di ñaan Yàlla lu mu laaj dañ koy def. Waaw, lu mu laaj rek dañ koy def, ñun pare nañ pour tout. Waaw, ak waa Guédiawaye ak ñëpp ñuy jàppale X9 rek, nañ pare le 16, ñaan Yàlla may ñu ndam si kawam quoi.
Aca Gora Ndoye, kaay ñëwal. Moom mi jiite Go Salam, tey muy première ouverture, nga war a ñëw le 16 décembre samedi fii ci arène nationale. Tey choisir bi nga am ci ñaari xale yi, muy Saa Boxol ak X9, naka la demee?
Waaw Thier, maa ngi lay nuyu, di nuyu vraiment suñu mbokku presse bi, di nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp, di nuyu ñaari champion yi, parce que tey ñaari champion yi tey man aw ma seen fay, parce que diggante bi combat bi mag bi ñu njëkkoon taxawal yàqoo ak ñoom bi ñu nangoo jël combat bi, même matul presque matul un mois 15 jours. Loolu nag wane na ni ñoom ñaari mbëri ñu ngi compétir, parce que tey ku mel ni Saa Boxal ak X9 dañ ma yombal combat bi. Mën naa wax ni ba koy démarché baat ak tontu la. Vraiment ma leen ci remercier, parce que bul fàtte ni premier combat bi njëkkoon jàpp diggante Boy Moron la woon ak ki nga xam ni mooy Boy Lo. Yàlla suñu borom dogal Boy Moron feebar, ñu aj combat boobu, taxawal combat bi, di ñaan Boy Moron Yàlla suñu borom may ko wér, ñu contrer contrat boobu noonu. Saa Boxal nag ak digganteem ak X9 combat bu amateur la, parce que ñu ne amateur lañ. X9 yaakaar naa combat am bu mujj, man bi ma mujjee seetaan, Boy Maroon la daan, te Boy Maroon ku ko daan daan daanaan. Ki nga xam ne mooy Saa Boxal, combat bu mujj mu ngi daan ki nga xamante ni mooy Thiandoum 2, te Thiandoum 2 bul fàtte ni moo njëkk a daan Bébé Diène. Kon yaakaar naa moom champion la. Kon ñoom ñaar fi ñu taxaw ci du seen place ci làmb. Ñuy ñaan nag le jour ji, comme ni ko ñëpp di defee, ñu mobiliser wu, def une forte mobilisation, ñëw feesal stade bi, parce que làmb foofu la toll léegi. Te ñoom ñaar ku ci nekk ci goxu làmb nga jógee. Kii di Saa Boxal, Eumeu Sène a koy ëmb indi ko, te ku xam Eumeu Sène xam digganteem ak Saa Boxal. Diggante X9 ak Mame Balla tamit, non Mame Balla top 5, ku xam Mame Balla xam X9, moom it Géejawaay ak Seexu Yàlla yi nekk Italie, nga xamante ni tey ñoo koy ëmb indi ko di ko jàppale. Kon combat la boo xamante ni combat amateur la. Vraiment ñu ciy remercier nag sponsor yi ñu ci àndal, ku ci mel ni Kandji production, Thier borom établissement Touba Dar Rahman, muy suñu sponsor numéro 1, di koo xam ne man ak moom dañoo dépassé sponsor, parce que suma frère la, koo xam du ngeen xëy suba ba ngoon te dégganteewu leen lu mat 10 fois. Day toog ba yàgg mu woo la nga ñëw këram. Ma ciy jaarawaal di ko souhaité waal joyeux anniversaire, ndax démb ma nekkoon birthday. Muy suñu frère di nit ku baax, moo ñu njëkk a jàppale. Gis nga tey blouson yi, ñu koy woowaat aussi tamit ci bis bi, di woo aussi ki nga xamante ni mooy suñu père Dame, nga xam ne moo yor soowu dax bi, di client wu Abdou Salam, di ko Abdou Salam di ko jaay yàpp. May woo suñu frère Jamil Nourou nga xamante ni mu ngi fii tout près, yor jus boobu nga xamante ni mooy suñu jus. Ma koy woo ci bis bi moom it, vraiment muy suñu frère. Di woo Catalina, nga xamante ni jigéen ju mën góor la, borom Tampico, nga xamante ni tey képp kuy tëgg làmb rek yaa ngi xaar Catalina ci sponsor. Ñoo ngi koy woo ci bis bi. Di woo aussi tamit ki nga xam ne mooy Baye Ndiaye, muy suñu frère, nga xamante ni moo yor Alburax. Kon tey yaakaar naa combat bi combat la boo xamante ni Thier, ñaari mbër yi yaakaar naa kenn dootu leen présenté.
Lañuy lu ñu xaar ci innovation ci promoteur bi ci lu bees?
Waaw, lu bees moom, ku wax amateur wax innovation, ndax ñun ci làmb lañ nekk, Thier, te yaakaar naa chaque jour ko jëfee bu amaat bu promoteur tëggee ñu ngi xaar innovation. Kon journée Go Salam production bi ñu ngi ciy xaaree innovation yu am solo. Yaakaar naa surprise yi commencé na bari. Peut-être xam naa fii ak semaine prochaine di nga am ay champion yoo xam ne yow di nga dem jëli ji leen, te dinañ wax ci combat bi, parce que structure bi avant que ñu koy taxawal waxtaan nañ ci ak ay kilifa, waxtaan ci ak suñu ay conseillers, ñu teg ñu si yoon. Yaakaar naa ni ku xam Abdou Salam xam ko ci làmb. Yaakaar naa Bébé Diène bii tey doon champion, Abdou Salam moo ko dugal ci làmb. Man ku ma xam Pikine xam ma ci làmb. Kon tey yaakaar naa tollootuñ fu ñuy présenté. Kon bis bi lépp lu waay di xaar ci spectacle, Na nga xaar jour bi. Surprise aussi dina bëri. Ñaari mbëri aussi ñu leen di ñaanal Yàlla dafa leen jàmm. Mais encore une fois maa ngi félicité seen encadrement yi nga xam ne ñoo nekk seen ginnaaw, parce que yombalal nañ ñu combat bi.
Kontaan naa ci yow, Gora.
Merci beaucoup, Thier.
Saa boxal, looy tàggatoo?
Li may tàggatoo, xam nga, encore une fois di woo suma gars yi, suma mafia bi, xam nga, waa Kër Massar bi. Maa ngi woo sama mafia bi yëpp, mafia alaya runga runga bi, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo. Ñoom Jibi, ñoom Son, xam nga fi may waxee, xam nga ñoom Bayla, ñoom gars yi maa leen di woo. Di woo tamit waa Mbaa bu baax, sama boy yu fa nekk, ñoom Mamor, maa leen di woo bu baax a baax, di waajal bu baax a baax. Su ma jógee ci loolu, maa ngi nuyu Abdou Karim Sall, maire Mbao, maa ngi koy wax mu ñëw jàpp ci combat bi. Di woo Ablaye Timbo, maa ngi wax mu ñëw jàpp ci combat bi. Xam fi may waxee, maa ngi woo Oumar Sarr, borom Dagana, maire Dagana, maa ngi koy woo ci combat bi, mu ñëw jàpp ci bu baax a baax a baax. Est-ce que mooy dégg? Maa ngi woo tamit ki sama grand Ablaye Sarr, suma grand muy suma lépp, ma koy woo ci combat bi, mu ñëw jàpp ci bu baax. Di woo Ibrahima Ndiaye, borom Dakar mobile, borom Dakar mobile, kooku suma xarit la, suma lépp la, daf may jàppale même su dul làmb. Dama koy woo, combat bi combat am la, dama koy wax pour mu ñëw jàpp ci combat bi bu baax. Xam fi ma waxee, maa ngi woo tamit ab Abdou Ndiaye, ma koy woo ci sama làmb ji, mu nekk suma booy, nekk suma. Di woo tamit maire de Mbao, Abdou Karim Sall, woo naa ko sànq, dama koy waat ñaaroon. Xamul tax dafa nekk koo xamante ni dafa nekk Mbao di jàppale jeunesse bi. Dama bëgg sama combat bi grand combat la, dama bëgg mu jàpp ci bu baax a baax a baax a baax, jënd béy duy stade bi ba mu fees, parce que sama booy yëpp pare nañu pour ñëw jàppale ma. Xam nga, dama bëgg mu ñëw duy jëndal ma béy yëpp, ma duy stade bi ba mu fees, jàpp gan gi détracé ko. Exemple fi may waxee, vraiment mooy nuyu sama gars yi, ñuy sonn ci man trop. Waaw, mu ñii man damay sonn ci ñoom trop. Chaque guddeeg bëccëg maa ñoom ñooy nekk. Exemple mu du nuyu xujo bu baax, Morom Ngom, ma koy bëggee, di woo ama seen, xam nga, di nuyu woo Cheikh Sow, maa ngi di woo ay lum. Exemple fi waxee, Habib Ndiaye, maa ngi koy woo bu baax, coach. Di woo Khady Traza, Khady Traza, maa ngi koy woo ci combat bi. Xam nga, di woo Bachir, sergent Bachir, sergent Bachir, maa ngi koy woo. Sergent, ñëwal nga jàpp ci combat bi, combat bi sa combat la. Exemple fi waxee, maa ngi lay woo nga ñëw jàpp ci làmb ji bu baax a baax.
Am na solo.
Di la ñaanal jàmm.
Aca, looy woote?
Waaw, man maa ngi woo waa Géejawaay gépp. Waaw, di woo sama waa koñ, waa Asecna, comprendre nga, marché bu bees, marché Xelkom, dawal ko saret yi, comprendre nga, di woo sama waa Raado wee, comprendre nga, waa Géejawaay gépp, bàyyiwuma kenn. Maa ngi woo waa Grand Yoff, ñoom Saliou Diop, sama mbokk séeréer yi, waa Saxaw Pël, maa leen di woo bu baax a baax ñu jàpp si combat bi. Waa Jooral, Pa Biram, waaw, maa leen di woo bu baax ñu jàpp si combat bi, ndax combat bi dama ko soxla. Waaw, ndax combat bi moom dañ ko war a jël ko, waa, ndax suñu làmb la, comprendre nga. Maa ngi woo Mame Balla mu gën a jàpp si affaire yi, Ousseynou ak Assane.
Waaw, Ousseynou, Assane nag nañ ñëw jënd béy, ndax promoteur bi nga ko war a jàppale.
Waaw, ñooñu dañ ñuy jàppale bu baax a baax, ñooñu amuñu seen fay quoi. Billaay wallaay taalaay, dañ ci jàpp bu baax a baax. Waaw, di leen soññuwaat rek ñu gën si jàpp, comprendre nga. Di woo autorité Guédiawaye yëpp, comprendre nga, ñu ñëw jàppale seen doom, xam nga, ñu ñëw le 16, comprendre nga, ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam quoi. Di gërëm baax mbay, sama lonko la, amoo fayam attroupement, comprendre nga, ay ñoom Maurice Sipi.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.